Dañuy sàkku rek maanaam suñu borom tas ci barkeem. Comme ni ko Cheikh Ahmadou Kara Mbacké doon waxee koro, ma nga ca àjjana yàlla wax. Te boo fa demee dana fekk parfum yu gën ay parfum. Waaw, Cheikh Ahmadou Kara Mbacké nii la wax, bu fa demee dana fekk ay parfum yu gën ay parfum.
Muy Baye Mor Talla Gueye fii si pencu Mame Serap Fall Thiès. Ñu bëgg waxtaan ak mbokk taalibe yi, waaye nag ñi bokk ak moom nga xam ne bokk askan si moom lañ bëgg taataan mu wax ñu si Baye Mor Talla. Sëñ bi, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar bu baax a baax, te di leen jaale it sunu mbokk mi nga xam ne moo fi bàyyi ko, muy Serigne Mor Talla Gueye. Mor Talla Gueye nag tey moom lañ indi ci penc mi fii ci pencum Cheikh Ibra, ndax pencum Cheikh Ibra mi kat ku ko gis xam ne tey boo doon laaj ay seere ci Mor, boo taxawee ci penc mi laaj suufus penc mi, suufus penc mi mën na laa wax ci Mor loo xam ni lépp kum nit mën a dégg ci liggéeyal Sëñ Tuubaa bi. Kon ñoo ngi lay nuyu yow, di la siyaar bu baax te di la ñaanal yàlla Sëñ Tuubaa yàlla taxaw la ci liggéey bi nga xam ne moom nga jël di ko liggéey te diine rek tax ak lu baax ngay wasaare lu baax. Kon ñoo ngi la ci nuyu te lay ñaanal yàlla defal la ci ndam ci barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, macha Allah, day mel ni waa Yakhine TV la, waa kër Cheikh Ablaye Yakhine si ndigalu soxna Say Bata Aydara, xalifa Cheikh Ablaye Yakhine. Baye, nan ngeen bokk ak Baye Mor Talla ak loolu mën a wax si Baye Mor Talla Gueye, yow mi bokk ak moom askan?
Waaw, bala ñoo egsi ci Mor, Yakhine TV mi nga xam ne muy site boo xam ne da nga ko ubbi te jamono doon na dox ba Cheikh Ablaye Yakhine daana wax ne samay wax ak samay jëf ak sama njaboot ak samay taalibe dina dem ba nga xam dana wasaare ci àdduna, Sénégal gépp di ko dégg, Sénégal gépp di ko gis. Tey bu ti kii Yakhine TV ñëwee fii tey ci barabu Mor bi nga xam ne tey ku liggéeyal Sëñ Tuubaa ba wàcc, tey ñu di ko ñaanal, nga ñëw fii di wasaare si ay jaar-jaaram ak fu mu jóge ci baayam ak maamam, loolu def naa lu sedd xol la ci nun. Ndax Mor su ma neexee ma ne bete bete murit la, bete bete taalibe la. Mor li ma bokk ak moom ak bokk kër gi, Mor Saliou Gueye moo jur Cheikh Gueye. Cheikh Gueye mooy baay sa Mor Talla Gueye. Cheikh Gueye moog Modou Gueye ñoo bokk ndey ak baay, ak Marema Gueye ak Ami Gueye taawam bu jigéen, ndax Ami Gueye mooy taaw bu jigéen ba. Ami Gueye nag moo jur Maguette Fall. Maguette Fall moo jur Boolo Thiam ak Mati Pen ak Ami kii, ñoom ñëpp moom mooy seen waajur ci nun ko mën a gàttalee, moo leen jur ñoom ñëpp. Nga xam ne kon famille bi yaatu na. Tey Mor nag bi nu dikkee, man mi nga xam man may présenté wu nga di ma laaj may wax, Mor bàyyi laa ci moom, ndax Cheikh Gueye mi ko jur, Cheikh Gueye mi ko jur, Saliou Gueye mi jur Cheikh Gueye mooy sama baay. Man nag ma bokk ak Galas ndey ak baay, muy sunu taawu kër. Mbéye Gueye topp ci, Thierno Gueye topp ci. Tey ñun ñi noo fi nekk di xalifa Saliou Gueye, Galas Gueye di xalifaam. Mor nag dafa doon koo xam ni tey baayam Saliou Gueye ko jur. Saliou Gueye dafa dokkoon taalibe boo xam ni Bawol la dëkk. Bi mu dëkkee Bawol topp Cheikh Ablaye Yakhine Diop ba egsi ci kër gi, ay bokkam sax dana am nu doon waxee ak moom, waaye dani man damay dem liggéey li yàlla. Kuy liggéey li yàlla nag, boo gisee nitu yàlla da ngay topp ca moom. Looloo tax bi mu gisee sëñ Ablaye Yakhine mu xool ni waajaa ngi nii, mu topp ko. Looloo ko indi Thiès. Bi mu ñëwee Thiès it mu ne dan Cheikh Ablaye Yakhine Diop ni ko dan di ko dan di ko dan ak doomam ja sa Cheikh Gueye. Cheikh Gueye moom nag moo ñëw jébbalu ci kër Baye Fall yi, ànd ak Baye Fall yi nag ràññi ko ci bu baax a baax a baax. Lu mu jur da koo jox Cheikh Ibra Fall. Cheikh lu mu jur jox na ko Cheikh Ibra Fall, doomam yëpp, ndax moo ko mën a guddal. Mor mi nga xam ne moo ciy góor tey mag, tey dafa doon koo xam ne ba la olof bi wax ci ni ma ko mën a wax ñu baal ma, mooy bu jinax ne tëll dan naan jinax jànga, waaye jeneen ju génn rek jeneen la ñuy wax. Mor nag moo jëkk a jóg. Bi mu jógee yàlla dañoo dimbali muy ci njaboot gu jigéen gi gépp, ba ci Abdou Gueye ma noppalu, ñooñu ñëpp Cheikh Gueye da leen a jëloon jox leen Cheikh Ibra Fall. Ñoom ñëpp ay Baye Fall lañu. Ba ci jigéen ñi nga xam ne tey ne fi danoo takk la xasaay, muy ñoom Ngoos Gueye ak Maguette ak Ami Gueye, ñoom ba ci faat seen waajur yi nga xam ne moo ne ca kër ga, yàlla na ko fi yàlla bàyyi, ci loolu rek lañ def. Ba ci Ami Gueye mi nga xam ne, Ami mi nga xam ni mooy soxna Mortala Abi moomu tamit noonu la, moom amul lenn loo xam ne da ciy taxaw lu dul ab taalibe Sëñ Tuubaa rek lay doon moom. Ndax bi ko yàlla dimbalee mu doon taalibe, daa yor jikkoy Seex, jikkoy Maam Jaara ja. Ndax defe naa ni képp kuy liggéeyal yàlla jóge ci kuy liggéeyal yàlla, kuy liggéeyal yàlla jóge ci kuy liggéeyal yàlla, defe naa ni boo ci amee njaboot, defe naa ni dina tax répp ci biir yàlla. Kon njaboot gi boo gisee tey Mor ami doomam, doom yi doo ci gis kenn koo xam ni da nga koy xeebat.
Mor ay doomam dañ leen a naw. Mor ay doomam boo leen xoolee, ñun ñi nekk Ndakaaru tey liggéey, tey ànd ak Sëñ Tuubaa, am fay bokk yëpp, fu nu toog daal ni ñii suñuy sët lañu, suñu doom la, ñun suñu martaba day gën a yëkkati koom, ndax lu baax lu ñu sax. Te lu baax loolu, képp koo xam ne sunu borom defal na la ko ci sa njaboot, war ngaa sant Yàlla bu baax. Mor yar na njabootam, Mor joxe ne njabootam na baayam defoon ci moom, joxe ko, joxe léppam, noonu la def léppam jox ko njabootam. Moo tax njabootam gépp tey bu nee dama ni wala ñu toog di yëkkati xasida yi Sëñ Tuubaa yi, da nga leen mën a déglu ci yar, da nga leen mën a déglu ci teggin, da nga leen mën a déglu ci sutura, da nga leen mën a déglu ci xam-xam. Te loolu la ak nit warloo ak njabootam, ndax Yàlla bu lay jox sa njaboot danaan la maa ngi la koy dénk de, nga ne ko waaw, boo ma ko dénkee mu téyel ma ko. Nga am waajur bu baax, nga ëmb ko 9 weer, nga daal di wasin, bi doom ji ñëw day jooy, daal ni uwee uwee jooju mooy man de maa ngi nii ñëw naa waaye indiwu ma fi dara. Kon yow sama baay, man yaa yor sama xam-xam, yaa yor sama yar, yaa yor samay teggin, yaa yor sama sutura, yaa yor sama xam-xamu alxuraan, sama diine, sama lépp yow la. Lu ma ci manqué rek ëllëg yomal xiyaam yow yaag sama baay la. Mor nag Yàlla dimbali na ko ci loolu, suturaal na ko ci ba njabootam gi amul kenn koy layoog moom koo xam ne tey di nga ko poñe ni ko yow Mor lan moo tax jàngaloo ma, Mor lan moo tax yaroo ma, Mor lan moo tax nangam, lan moo tax nangam, lan moo tax am ba doom yëpp tegu ci yoon. Mor it noonu la ko baayam defoon, baayam boobu it noonu la ko Saliou Gueye defoon. Kon kooku ñun su ñu amee mbokk mu mel noonu tey ñu indi ko ci pencum Seex Ibra mi, sëriñam xool ko tey mu doon liggéeyal Sëñ Tuubaa, di ko liggéeyal, di ko liggéeyal, di ko liggéeyal ba tey liggéeyal Sëñ Tuubaa noot xalifa maam Seex Ibra Faal di Seex Ibra wàcc fi liggéey, nga jóg fi ni damay dem ca rob ba, damay dem ca denc ba, damay daan ak ñoom ci noonu, Yàlla def la nga wàcc ci liggéey boobu. Kon yow da nga doon liggéey Sëñ Tuubaa ba wàcc. Wàcc googu mu wàcc nag, keroog ban koy denc wax nan ma, ndax Ndakaaru la ma fekk, waaye nee nan ma keroog njabootu Seex Ibra Faal ga fa taxaw ak ga fa njabootu Seex Ibra Faal ga fa nekkoon, nee na loolu ku ko xool xam ni day mel ni kilifa Baay Faal wala kilifa Faaleen moom lañ doon drop denc ci keroog. Bi ñu dikkee sëriñ bi moo ne nanu ubbi fii nga xam ni barab bi nga xam ni njabootu Seex Ibra Faal gépp fi lan ne tey, nanu ko ubbi dugal fi Mor, ndax Mor mérito na lii ci kër Seex Ibra Faal nga xam ne ci biir njabootu Seex Ibra Faal ga ca bàq ya. Kon denc sëñ Seex Jëmb Faal ñoom ak ñëpp ñu dugal Mor foofa denc ko fa. Loolu bi ma ko waxee man sama xol dafa sedd guy, ma xam ne liggéey bi mu doon liggéeyal ak bi ko baayam maamam bàyyi loon, bàyyi koog baayam, baayam bàyyi koog moom, mu di ko àggale ba teg ko ci loxoy njabootam, àgg na. Looloo waral ñun tey bi sëriñ bi xoolee daal ni Mor lay nan ko jël fii ñu koy defal ci pincum Cheikh Ablaye Yàqin mii nga xam ne tey fi la maamam cosaan. Waaye nag pay gi ma ko bëgg a pay, bi ma ko bëgg a pay, damaa bëgg ci pinc ma Cheikh Ibra Fall rëddoon ak tànkam laa bëgg tey ñu jël ñaan gi yóbbul ko Mor foofu. Ndax Mor bu doon dund tey ji xamoon ne bi muy dund su xamoon ne day faatu danaan man wir la ma wóor Yàlla man daam di bàyyi ci moom. Xam naa ni Mor danaan na nga ma yóbbu ci pinc ma ñaanale ma foofu, ndax daa joxoon boppam lépp. Sëñ bi nag am gis-gis ba gis-gis bi mu gis ba tax mu ne nan leen ko def, na ngeen dem waxtaan ak bokk yi. Bi ñu ñëwee doom yeeg njaboot geeg ñëpp ñëw woonu ñun ñi seen baay ak seeni maam di nu wax, ñun leen ñun amuñu dara luñ ci wax, li sëriñ bi wax rek la nu wax, lu mu waxul waxuñu ko. Looloo waral bis bi ñu indi ko fii tey. Te ku ko gis tey mu ñëw fii tey, ku ko gis tey mu ñëw fii, war ngaa xam ni liggéeyu Mor sëriñ bi bàyyi na ci xel, liggéeyu Mor sëriñ bi teg na ci loxo, liggéeyu Mor sëriñ bi jàpp na ko, te liggéeyu Mor wir nañ wër Yàlla ni Sëñ Tuubaa tegu na ci loxoy maam Cheikh Ibra Fall. Ndax Cheikh Ibra mooy lépp, ndax mooy Sëñ Tuubaa, moo liggéey Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa ni ko jërëjëf. Kun ni jërëjëf nag ba mu ni la jërëjëf, defe naa sa jërëjëf war naa àgg waaw.
Macha Allah baay, si kàddu yi wax dëgg fa Yàlla ñu ngi lay santaat, ndax du naan diw baax na, danaan ndem mbokk yi ñoo ko wax, te yow mbokk nga si moom di bàyyam di léppam. Kon nag dañuy ñaan si barke Cheikhul Khadim, Yàlla na sëriñ bi gën a yokk ay leeram si jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla na suñu borom yokk ay leeram si jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndax Sëñ Tuubaa da doon liggéey la Sëñ Abdou Lahad daan na wax, Sëñ Tuubaa laa doon liggéey ba sama morom raw na, doo ko mos a dégg. Kon nag liggéey Sëñ Tuubaa rek a wóor, waaw, ndax si ku liggéey Sëñ Tuubaa rek am ngërëmu Yàlla. Kon Yàlla na suñu borom dolli tawfeex si barke Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf, xam naa
May nuyu soxnaam si nga xam ne moom fi Yàlla def, ak soxnaam si nekkoon ci dëkk bi fii ci Kawsara, di yaay Sërif, Sërif nga xam ne doomam la woon. Ba pare it keroog bisam ba nii la meloon, nga xam ni deret deret day topp ba ci doom. Keroog Sërif koo ko gis da nga naan wàllu yu moo fi waaj bàyyi ko. Tey baayam bii fi jóge, may nuyu yaayam jëne fii ci dëkk bi, di nuyu it abi mi nga xam ne tey moo fi des, dese njaboot gi, dese xale yëpp, di ko ñaanal Yàlla ak yéen Sëñ Tuubaa ni ko Yàlla defal, Yàlla na ko Yàlla yëkkati téyel ko njaboot gi ba ni ko bàyyam bëggee woon mu àggale leen ko noonu.
Ak soxna Faat Seen mi fi des ak mag ñu baax ñi ñëpp, yàlla na Yàlla taxaw leen ci barke Sëñ Tuubaa.
Xam naa dañuy jéem a yaatal liggéey bi rek, demaat si ñeneen ñu jéem a yëkkati ay kàddu. Jërë ngeen jëf, macha Allah, jërëjëf. Taalibe yi, comme boobu ba tey liñ ko waxee woon rek, di waxtaan ak njaboot gi ak Baye Mor Talla. Tey bisam bi, wax dëgg Yàlla, ku ko xool la nga xam ni nitu Yàlla dëgg la, macha Allah, ak Baye Fall la. Tey rakam ji topp si moom, bokk ak moom ndey ak baay, macha Allah, muy yaa Ngoos Guèye. Yaa soxna Ngoos, ñu ngi koy siyaar. Soxna si, ñu ngi lay siyaar.
Maa ngi delloo siyaar. Ah, di sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi, di sant sunu ñaari waajur, ndax lii lépp ñoom la. Ah, ndax bu la Yàlla dogalee nga juddu ci fu baax, da nga sant Yàlla, ndax lii ku say waajur baaxul mënoo ko am. Te nag dañoo juddu ci taalibe, yaru ci taalibe, màgge ci taalibe. Suñuy waajur joxe woon seen lépp, ndax buñ ñu ngi koy commencé tubaarkàlla ci suñu waajuru góor, muy Baye Cheikh Gueye mi ñu jur, Saliou Gueye mi ko jur di waajuram. Cheikh Abdoulaye Yaqin la yaakaar. Cheikh Abdoulaye Yaqin yaakaarul ku dul maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Teen xabru bee sama maama ko bënn, muy maam Saliou Gueye. Soxna Koddu Fall mi sama waajuru yaay moo doon bëkk néegu soxna Maguette Aydara. Keroog ba mu nelawee, sunu borom dafa wane kiimtaan ci moom, muy soxna Koddu Fall sama maam. Noor bu wow koŋ la sama maam nelaw génn àdduna. Soxna Maguette ni nañ ma ko indil fii ci sama buntu néeg. Ñu indi ko tegal ko ko. Mu ni ku ma jaboote ñëwal tiimal ma soxna Koddu Fall. Njabootug Seex Masamba, njabootug sëñ Seex Atta, axlu Mbàkke gépp ñëw tiim sama maam, ñaanal ko. Mu ni ku bëgg a gis ku dem àjjana te duggagoo ci bàmmeel, kaa xool ci soxna Koddu Fall. Muy noor bu wow koŋ, mu daal di xiin. Ba mu xiinee dafa taw, ñëpp jaax. Kon moor lii ñun duñu jaaxal. Ba loolu jàllee, sama baay bi ñu jur, waajuram wu góor moo bënn teen Ablaye Yàqin. Sama maam jëlaat ko jébbal ko maam Saliou Fall, caatum Cheikh Ibra. Mu jëlaat ko, maam Saliou Fall jëlaat ko jox ko Cheikh Abdou Sakko, mu tarbiyee ko. Ndigal lañ ko joxe. Moor doomi ndigal la, léppam la joxe, jox ko sëñ Cheikh Ngounda Fall sëriñam, yaakaari teyam ak ëllëg. Kon tubaarkàlla, macha Allah, dañuy ñaan Yàlla bu ko cet jiitu ci bàmmeel, ndax Moor doomi ndigal la, addiya la. Sama baay da ko jëloon jox ko maam Saliou Fall addiya. Ñun nag ñi di bokkam, ku gis bis bi tey, Moor ñëpp la bëgg. Jàmbur ñi sax fii ne bay boo ñu ni ñun ñooñu gën a sax bëggati Moor, ñun ñi bokk ak moom fii, ku ne teew na fi. Dañ koy ñaanal Yàlla bu ko cet jiitu ci bàmmeel. Gay Sàmb bëgg na ñëpp, bëgg njabootam, bëgg ay rakkam, bëgg njabootam, ay doomam ak i jarbaatam, ñëpp la bëgg. Moor ñëpp la bëgg. Ñun daal li ñu koy ñaanal, lii ñu am, lii mu am, yàlla nañ ko am ci barkeb Cheikh Ibra.
Amin, amin. Rakam ju mbokkal ndey ak baay, muy Baye Mor Talla, ñu feggoo ko suñu wet, muy Bousso borom jinne yi, jóge fee sa Gàmbi, ñëw si bis bi. Bousso, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, ñu ngi dolli ziar sëñ bi. Waaw, maa ngi nuyu ci àdduna bi yëpp, di ñaan gudd fan ak wér gu yaram, sutura àdduna ak alaxira. Waaw, ci Baye Mor, Baye Mor beneen mbir la, parce que man kaala gi ma yore nii, kaala gi yi ma yore nii ci màggalu Poroxaan bi, moom la ma décoré, yëkkati xaalis bu bëri teg ci, ne ma yokkal sa paas, yëkkati lis koloñ jox ma. Baye Mor bu ñuy wax ci moom géej la, ndax am na ngërëmu sëñ bi, am na ngërëmu Cheikh Ibrahima Fall ak Sëriñ Bamba. Waaw, àdduna bi yëpp ñu ngi leen koy jaale, di jaale waa kër Cheikh Ibrahima Fall ak waa kër Sëriñ Bamba. Waaw, lii nag moom, waaw, Baye Mor moom mbiram moom sëñ bi seedeel na ko ne lii mu am moo ko may boppam. Waaw, Baye Mor man suma xarit la. Waaw, léeg-léeg sax Dama naan ko man yaay suma sëriñ, ndax bu ma jegee ak sëñ bi bay waxtaan ak sëñ bi di kaf ak sëñ bi, Yàlla ak Baye Mor la, ndax moom mooy buntu yoon wi ci yoonu kër sëñ Cheikh Ngounda maam Saliou Fall. Waaw, lii nag moom naqar bi moom ñëpp a ko bokk.
Waaw, xam naa dañuy tënk kàddu yi rek, dinañ ñëw ba Gàmbi seet si la waa Yakhine TV incha Allahu rabi. Xam nañu ni nga demee ak Baye Mor Talla, mais comme danoo nekk si sarax si, ñu bëri war a yëkkati ay kàddu seede, waaye incha Allahu rabi dinañ ñëw ba Gàmbi seet si la si kàttanu sunu borom.
Ak kasa, jërëjëf waay, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, may ñu gudd fan ak wér gu yaram, Yàlla na fi lii gëcc, Yàlla may ñu sutura àdduna ak alaaxira ci barke Cheikh Ngounda Saliou Bigué, barke Cheikh Ibrahima Fall.
Macha Allah, jërë ngeen jëf, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Mbokk taalibe yi, comme niñ ko waxee boobu ba tey, kilifa yi ñëpp waxtaan nañu si ay kàddu seede jëmale ko si Baye Mor Talla Gueye. Ñu dend ak nag ñenn si mbokk taalibe yi, waa kër Serigne Modou Kara Mbacké al Mouridiya al Khadimiya. Waaw, al Khadimiya, macha Allah, day defare. Wax dëgg Yàlla, ku xam waa kër Serigne Modou Kara, seen taxawaay si waa Thiès, macha Allah, kenn dootu ko naatable. Tey nag ñu ñëw fii si bërëb buy di bërëb bu boo xam ne bërëb bu sant Yàlla la, ndax dogal bu wàcc suñu kaw la, muy Baye Mor Talla Gueye bàyyi woo fi. Tey jii ñu koy saraxal fii si pencu Maam Seera Fall bi. Jëwriñ, ñu ngi lay siyaar, ñu bëggoon a xam tur bi ak sant bi.
Jërëjëf, ñu ngi delloo siyaar baax. Ñu ngi tudd Cheikh Mbacke Fall, maanaam nekk ci daara yi daal mu xaladun bu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, maanaam ci njiital capitaine Kara Fall mi ko nekkal fii Thiès. Waaw, ñun ñoo fi nekk nii di tuddoo waa Alxadimiya. Waaw, léegi nag kon ni ñu ko wax rek, bisu Baye Mor Talla moom dafay bisu mboolem kuy murit te ne Thiès, ndax moom ab doxinam mooy ñëpp la boole woon wuuf, kër yëpp la daan tamit. Fi mu ne nii ñu ci bari sax dañoo jàpp ne daal bi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni la, ngir ni muy demee ak Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Moo tax sëñ bi joxoon capitaine ndigal, capitaine Kara mi ko fi nekkal, waxoon mboolem ku ko yaakaar ne Thiès rek, maanaam ak loo mën a nekk na nga ko bàyyi teew ci bis bi. Loolu mooy sunu teewaay ci barab bi ñu tey.
Seen taxawaay si bis bi, ñu gis leen si waañ bi, da ngeen nekkoon si xitma wàllu togg yi, bernde yi.
Waaw, dañoo nekkoon ci xitma yi rek, bernde yi. Am mbokk taal bi xam ne tamit ña nga ca di dalal gan ñi, dañ leen a tas, ndax moom jëfam kër Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moo demee noonu. Yàlla dogal na ni ku fekk woon barki démb bis bi sëñ bi màggal Ndakaaru, soo ko fekkee di nga xam ne maanaam daanaka màggal gi sëñ bi daf ko jagleel, ndax daanaka mën nañ sax màggal ga àggul, te loolu moo ko waral, ndax dafa teglu somam ba nga xam ne ni maanaam doomam ji jàng na ci xasida Serigne Touba yi di ko déglu, sëñ bi forcé la ko àll dugg ba daanaka waxtaane fa la koy male, maanaam ngir cër bu mu am ci moom. Baye Mor Talla ak dëggoom ak Baye Fallam, loolu amul am murid bii nekk Cees tax moo ko murid yëpp a ko xam, ku dëggu te gëm Sëñ Touba, te maanaam bis bii nii wane na loolu. Baye Mor Talla moom dee si ko jooy, dañuy sàkku rek maanaam suñu borom tas ci barkeem, comme ni ko Cheikh Ahmadou Kara Mbacké doon waxee koro, ma nga ca àjjana ya la wax, te boo fa demee dana fekk parfum yu gën ay parfum. Waaw, Cheikh Ahmadou Kara Mbacké nii la wax, bu fa demee dana fekk ay parfum yu gën ay parfum. Kenn amul sikk sàkk ci ay mbiram, ni mu demee ni gis na ko. Dañuy ñaan rek li mu fi bàyyi ak njaboot, Yàlla na leen Serigne Touba teg loxo ba yéene ji mu amoon liggéey Serigne Touba ak njabootam bi yëpp àggale ko, dañu ànd ko ak ñoom ci kattanu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu
Macha Allah, macha Allah, kàddu yi rafetlu nañ ko. Wax dëgg Yàlla, jërë ngeen jëf. Alxadimiya day defare.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Borom Touba.
Jërëjëf Borom Touba.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou
Bamba Khadimu Rasul.
Gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Gàcce
ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké, jërëjëf.
Kon jërë ngeen jëf waa Yakhine TV. Macha Allah, ñu ngi si woon si waa kër Serigne Modou Kara yi. Tey nag ñu feggoo ko jëwriñ mu nekk si waañ bi. Baye, loo mën a xam, loolu mën a leeral si Baye Mor Talla Gueye Baye Fall?
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaar, di njiital ci nuyoo bi Serigne Cheikh Ngounda Fall, ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Baye Mor Talla moom, ku ne xam na ne woon murit saadex la woon, ndax jëmm la woon joo xam ne Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra rek moo ko ñoroon. Te it foo ko masaan a gis, Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra ngay gis ci moom. Mu nekkoon nit ku baax nag, ku oyof, ku yaatu, koo xam ne xale bu ndaw sax mën na koo tardeel ci aw yoon ngir ak woyofaayam. Waaye nag mu diis gann nag ak Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall, ndax bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo daroon Sëñ Cheikh Ngounda mii. Xam naa ne Sëñ Cheikh Ngounda moom, dëgg Yàlla, yëg na demam gi bu baax a baax, ndax bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo jege woon Sëñ Cheikh Ngounda, nga xam ne lu ci bëri Sëñ Cheikh Ngounda da ko daan sant mu di ko defal. Loolu daal xam nañ ko ci moom, ci jëmmam jooju, waaw.
Macha Allah, wax dëgg Yàlla, fu la gis si liggéey Serigne Touba yu mel nii bu amee ak cant yeeg yëpp nga nekk si waañ bi. Tey nag nga ñëw si waañ bi di saraxu ñetti fanu Baye Tall, Baye Mor Talla. Baye Mor Talla, lan la la mën a jàngal si ak taalibe, si yitteem ak pas-pasam?
Waaw, Baye Mor Talla de, lim mën a jàngal ñun ñëpp bëri na, ndax ku ci moo nekk ci ñun rek mën ngaa jàng ci moom ak taalibe, jàngee ci moom nit nan la war a woyofe ak nan la war a nangoo dem ci lu baax te moytu lu bon. Ndax Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra loolu lay digle, maanaam digle lu baax, tere lu bon. Ku ci ne yaa ngi ci li Sëñ Tuubaa bëgg, ku ci nekkul nekkoo ci li Sëñ Tuubaa bëgg. Ku ci nekk yaa ngi ci li Cheikh Ibra Fall bëgg, ku ci nekkul nekkoo ci li Cheikh Ibra Fall bëgg. Ndax Baye Mor Talla de, ñun dañuy njàng ci moom lu bëri. Boo ko gisee muy dem rek, doo nattable ne kee taalibe Cheikh Ibra Fall la. Wax dëgg Yàlla, ñun nag Yàlla danoo nattoo ñuy ay donga yoo xam ne dara ñoruñu lu dul liggéey Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Moo tax nga ni faral di gis ci lu mel nii, waaye ci lu mel nii rek la ñuy yëngu, waaye duñ yëngu ci caaxaan, duñ yëngu ci lenn lu koy nduru. Suñ jëmm ji Yàlla dañ ko fas yéene jox Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ba koroog ñuy génn àdduna. Yàlla na yeex bu soob Yàlla.
Macha Allah, jëwriñ, kon kontaan nañu wax dëgg Yàlla, di siyaara sa rakk ji seen moo cuun Touba sa kanam. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko tawfeex si jaay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Jërë ngeen jëf.
Yéen it waa télé bi.
Yakhine TV.
Yakhine TV, ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax seen taxawaay ci dëkk bi ñëpp rafetlu nañ ko. Ndax yow mii bëri na lu may taseeg yow ci lu mel nii, du benn, du ñaar, du ñett, waaye seen taxawaay ci dëkk bi ñëpp rafetlu nañ ko. Dañ leen di ñaanal fu télé di egg, Yàlla na ngeen egg fu kawe seen njort, Yàlla na lépp wuyu si leen te ngeen mu kawe seen njort, doon seen njiit laay ba faaw de. Yàlla na leen dëkk bi ak jamono jeeg àdduna bi yëpp dégg ci barke Borom Tuubaa. Ñoo ngi leen sant di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Jërë ngeen jëf waa Yakhine.